Jërë ngeen jëf. Conseil économique, social ak environnemental far na mujj doon mbirum Aminata. Aminata dem na, Aminata ñëw na. Ci gàttal, taal tëb na, Touré ñëw na. Yéen kay ñu xëyandool yu ca bari, xibaar boobee la ñu xëyee ci seen xëtu njëkk, mu di Direct Info, La Tribune, La Sénégal, Le Quotidien, Enquête, Rewmi Quotidien, Source A, Libération, Vox Populi, Témoin ba ci Sud Quotidien. Journal boo ca xool xëta mu njëkk fekk ca kanamuk Aminata Touré gi mbàggook Aminata Tall gi. Ubbil L'Observateur: Mimi Touré, premier ministre Sénégal ba woon, envoyé spécial bu président de la République, léegi mooy njiital Conseil économique, social ak environnemental, wuutu na fa Aminata Tall. Président Macky Sall, yéenekaay bi nañu moo fa jaar démb laata muy dem Paris la France, moo defub décret dàq Aminata Tall, defub décret fal Aminata Touré ca Conseil économique, social ak environnemental. L'Observateur nañu waaye ñooñu Aminata Tall bi ñu yëgee ne wàcce nañu seen mbokk mi, dañoo mer bay futt. Vox Populi mel ne ku naan ñu futt ak toja ci yam. Président Macky Sall tëbal na Aminata Tall, fal na Mimi Touré. Enquête dina kay nañu retour aux affaires, Mimi Touré bokkaat na léegi ci làngoog fa ñuy doxalee réew mi. Conseil économique, social ak environnemental gi ñu ko dénk, mu di institution boo xam ne enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne liggéey bu rëy moo ngi ko fay xaar, ndax Conseil économique, social ak environnemental mooy institution bu amul benn code ci réew mi. Faaw Mimi Touré da koy tegaat fa mu war a nekk. Ñii jàppal tànk Aminata Tall nag, journal bi nañu ba ñu yégee ne Macky Sall wàcce na Aminata Tall, Aminata Tall doonatul présidente Conseil économique, social ak environnemental, li ñu def ci seen xel jàpp ko moo di Macky Sall da leen a wor, ba moo waral suba woote nañu am ndaje mu mag ca Jurbel ngir ñaxtu ko. La Tribune nañu Mimi Touré mi réeroon ci mbooy gi, Macky Sall delloosi na ko. Aminata Touré ñëwaat na ak doole. Le Quotidien nañu Mimi Touré envoyé spécial ca Conseil économique, social ak environnemental. Direct Info mel ne ku naan ñu ndax Yàlla dafa jot de, enfin Mimi, mooy li journal bi bind ci xëta bu njëkk. Yéenekaay bi boole ko ki kàddu yu mu nangoo ci présidente bu Conseil économique, social ak environnemental, mu di Aminata Touré, muy wax ne mi ngi dellu di biral yéene ji mu am ngir matal li ñu koy doyee ci li ko président Macky Sall dénk. Féddali na fa engagement ak loyauté. Loyauté, Le Témoin nañu wax jàngook moom Aminata Touré, li ko président Macky Sall fal tey da ko ko faye, li ko ko may mooy jàpp të bàyyi. Aminata Touré mi Macky Sall jënde Aminata Tall bokk na ci militant yi APR yu njëkk. Engagement ak fidélité am du lu kenn di lam-laameeti ci réew mi. Aminata Tall mi Macky Sall buubal ay dëbësam ak i kalma njangaanam jële ko ca Conseil économique, social ak environnemental, Réew mi Quotidien nee nañu ko amoonuk seetlu war a xam ne Macky Sall dana dàq Aminata Tall, ndax Aminata Tall dafa demoon ba amalatuloon Macky Sall benn njariñ. Bawal géemu dëkk tekkiwu fa lu bari ci wàllu politique. Yéenekaay bi nañu li koy firndeel moo di toroxal gi ñu leen toroxal ca diwaan ba ci wote présidentielle 2019 yi. Aminata Tall mel ne ku faalewul waa Bawal, ku leen kippewul, ku leen tegul fenn. Bañ na ko sax ba ci bésub élection présidentielle yi, mu di 24 février, Aminata Tall mi ngi woon Ndakaaru, ca Yoff la woote. Ba mu demee ba 5 heures jot ci lay soog a gontu dem Njaaréem ne dafay feete ji victoire président Macky Sall. Ci wote it, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi koy waxal ne moom Aminata Tall dafa bàyyi ba ñu samp comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar ca Njaaréem, moom mu wëlbatiku taxawal bosu boppam. Réew mi Quotidien nañu am na ñu leen wax ne bi njiitu réew mi Macky Sall bëggee tàggoo ak Aminata Tall yàgg na, da doon xaar bés bu rafet ngir séddoog moomub yóbbal. Poste premier ministre amatul ci réewum Sénégal. Sud Quotidien nañu léegi leer na nañ, wér na péng. Macky Sall tëj na wax ji, promulgué na démb loi bi jële premier ministre ci réew mi. Les Échos nañu Boun Abdallah Dionne ma newoon ci primature jóge na fa, ma nga jëm léegi ca palais de la République. La Sénégal nañu tey la fay sanc. Démb ak bërki démb tali bi rey na ba doyal. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Accident bu mitti moo am ca Kaolack. Benn camion moo fa mbëkkante ak benn minicar ba juróom-ñetti doomi aadama faatu ci. Ca ñooñee ca faatu, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne chauffeur bi doon dawal camion bi ca la bokk, chauffeur bi doon dawal minicar bi ci la bokk. Vox Populi nañu accident bi mi ngi amee ci yoon wi dox ci diggante Kaolack ak Nioro. Juróomi nit yi ñoo faatu ci saasi, yeneen ñetti nit ñi l'hôpital la ñu faatoo. Am na ci it 20 blessé ak ñaar. Sud Quotidien nañu yëf yaa ngi bëgg a jéggi dayo, ndax ci diirub 2 fan ci diggante Nioro, Fatick ak Ndakaaru, 12 doomi aadama faatu nañu ci accident, 59 yeneen jële ci ay gaañu-gaañu. Réew mi Quotidien nañu ginnaaw tali bi, géej jiit mi ngi jël wàllam, ndax ci atum 2017, maanaam daaw jéeg, 92 accident am nañu ci géej gi, 141 personnes doxe fa réer mër ci géej gi. Ca Saara yàgg ca Kédougou, fa la L'Observateur xëy tey ak reportage bu yaatu bu mu fa def ci gaskati or yi, gaskati or yeeg gëskati or yi. L'Observateur ma fa dem ba gis leen, mi ngi ñuy xamal ne seen bakkan mi ngi ci xott, ndax la fay faatu bari na. Firnde li, yéenekaay bi nañu bi at mi teroo ak léegi, maanaam janvier ak léegi, ñeenti doomi aadama faatu nañu fa ndax suuf si moo màbbu ci seen kaw. L'Observateur nañu or la ñuy wër, waaye bàmmeel la ñuy gën a gis.